Ñoo ngi sant Yàlla moom mi nu may ñu tàmbali liggéey bi ba yegsi ci cat li. Ñuy dellu di sant mbooleem kilifa yi nga xam ni jox nañ ñu seen kàddu, téyel ñu sunuy wagg, ndax bu ñu mënee taxaw taxawaay yii, suñu kilifa yi ñoo ko waral. Kon ñoo ngi sant kilifa yi ci taxawu bi, taxawaay bi, confiance bi, jàpp gi ak jàppale gi. Mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ci collectif bi, ma tudd leen ci lu gaaw ndax annoncé woon nañ leen te tuddaguñ leen, nga xam ni ñoom ñoo composé collectif bi. Dañ koy topp ci alphabet bi rek niñ ko bindee. Abnaawu Hadrati Tijani, Association des jeunes solidaires, Association Islam wal Hayat, ANCA, ASDRIM, ASDRIM bu sëñ Bassirou Mbacké moo yor protocole sëñ Muntaxa, Collectif national des daara modernes Serigne Omar Tandian, Collectif des associations islamiques, Collectif non à l'homosexualité, Comité de suivi du forum sur le non-respect des valeurs religieuses, Jundul Quran, Jamaatu Ansaaru Diin, Forum islamique pour l'éducation et le développement, Fédération des écoles coraniques du Sénégal, Groupe Sajada bu Oustaz Djibi Sow, Islah, maanaam initiative de solidarité ligue d'appui aux humains, association bu internationale la, am nañu ay bureau Brésil ak Europe ak fu nekk. JAP bu ñoom Mansour Mboup, Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal bu ñoom imam Dame Ndiaye, Mouride Action bu ñoom Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim, Mouvement pour une Afrique debout MPAD, Mouvement des femmes Jaaratullah bu Soxna Ndey Diop, Mouvement des intellectuels Mourides MJM, Nitu Dëgg, Organisation pour l'action islamique OAI, Organisation pour la défense des valeurs morales ñoom Adama Mboup, Observatoire de veille et de défense des valeurs culturelles et religieuses Mbañ Gàcce, Safinatul Amaan bu sëñ Modou Lo Ngabou, SOS consommateur ñoom maître Massokhna Kane, Union sans frontières, Taxawu Touba sëñ Mamor Mbacké, Yewu Yeete, AIS, xeex mbon gi. Ñooñu ñooy kuréel yi nga xam ni ñoom ñoo composé collectif bii doon amal ndaje bi. Am na ñeneen ñoo xam ni it yëglu nañu pour ñëw tabbi ci kuréel bi en tant que kuréel, comme ni ko kuréel yi defee. Kon jataay bi ñoo ngi jëm ci war ko yëkkati.
Di xam leen ni lii ab jéego la ci jéego yoo xam ni warees na koo teg ngir liggéey bi ñiñ ko séqal ñett la. Askanu Sénégal wi nga xam ni fii ñu toll wax nañ ni moom mooy souverain bi. Te biir askan woowu sociologiquement dafa am nu mu tëddee. Sénégalais boo gis am na ku muy dégloo. Sénégalais boo gis muy waaxu rek am na kilifa. Kon kilifa yooyu it dañoo am cër ci liggéey bi. Kilifa yooyu nag mooy ñi ñu dénk wàllu diine ji, te lu fu baax ñoom la ko seeni waajur yu njëkk ya taxawee woon, ak kilifa yi nga xam ni ñoom lañ dénk suñu baat, ñooñu tamit am nañ cër ci liggéey bi. Ba tax na bi ñu demee ci ku mel ni sëñ Muntaxa, daf ñoo wax ni soobu ngeen liggéey bu jafe boo xam ni du seen liggéeyu bopp, suñu liggéey la ñun ñi ñëpp. Waaye na ngeen xam ni lii ngeen soobu waxi kese du ko soppi. Waxi kese mënu koo soppi. Li war a am te war a am, ginnaaw nit ñi nee nañ dañoo laïc, mooy li ñu war a fexe mooy fexe ba laïcité bii dañ ci réew mi. Li may wax am nay seere, ndax bi mu koy wax mbooloo mi ñëpp a nga fa. Am na ci yeneen yum ca teg sax yoo xam ni moom du waxtaanum pénc. Ba tax na kon li ñu war a def te war a def ko mooy réew mii nañu dem ci moomale ko askan wi te jëmmal ko te muy li wér. Tant que loolu amul, tant que loolu amul, du ñu jóg ci di jàmbat, du ñu jóg ci taxawaay yu mel nii di réagir. Te suñu kilifa yi dañ ñoo yàgg woon nii, gaa yi ñu jàmmaarloo xisbu seytaan, gis nga ku utiliser wul sa intelligence, danañ la fawe ba sa dund jeex. Dañ lay fawe ba sa dund jeex, ngay daw fu ñu la fekk saw ñaq nga koy witti, fekk na finalement ñoom sax ngay liggéeyal. Ndax dafa am benn ci seeni stratégie lu ñu wax PRS. Bu ñu ñëwee dañuy jàngat am réew, xool nit ñi lan lañ gëm, nu ñuy xalaate, naka la ñuy doxale, yooyu yëpp dañ koy jàngat ba am ay données yu am solo. Su ko defee, bu fekkee am na lu ñu bëgg ci ñoom, te suñ ko wax ak ñoom, jàmmaarloo ak ñoom, dañ naan léegi lan la ñu war a créer ci problème ba seen réaction war leen a mën a yóbbu ci ñu demander solution bu mel nii. Li ma wax su compliqué naa ko misaal. Par exemple, bu ñu dikkee fu mel ni Touba, nga xam ni ay conservateur a fa nekk, loo wax ñu ne la ñun duñu wax ci waxi farañ seeg nangam. Ñu ni bëgg nañ faa def police mbaa gendarmerie. Li ñu njëkk a def mooy dañuy fexe ba jël ay agent infiltré, ay nit la ñuy jël dem ñuy kutt nit ñi ak di leen rey. Bu ñu reyee kenn, damm loxob kenn, pëtt loxob bëtub kenn, dóor keneen, population bi ñooy génn ni ñun dañoo soxla sécurité. Fekk na loolu lañ bëggoon. Mooy problème, créer un problème par rapport à la réaction bi nga am. Léegi nag nga indi leen solution ba nga xam ne yow moom nga bëggoon, mais directement mënoo ko woon am. Moo tax dañoo jàmmaarloog ñoo xam ni seenum xel la ñuy jëfandikoo, di def ay projection yoo xam ni ci ay siècle lay dem. Kon képp ku nekk ci réaction, na nga xam ni da nga jeexal sa doole ci loolu, te li ngay wut daanaka du sotti. Te li ko firndeel du dara, fii ñu toll, jàngi laaya ak i xaddis moom lijjantiwul situation bi. Tari ay aaya ak i xaddis lijjantiwul situation bi. Ndax li ko firndeel mooy góor jigéen gi ñuy wax Mohamed Ludovic Zahed. Mais man suivre naa ko ba tey ay débat am, lire naa téeréem Le Coran et la chair. Sénégal gii gisuma ku fi mën a toog wax ko fi lu mu xamul. Amu fi laa wax, amu fi. Du kilifa diine, du imam, du kenn ku fi mën a wax lu mu xamul. Aaya boo ko tegal mu tegal la laaye, xadis boo indi mu indi la xadis. Te pourtant góor jigéen la. Te pourtant góor jigéen la. Moo tax fi nu jëm fu garaaw a garaaw a garaaw la. Ba tax na kon yëf yi ça va passer nécessairement par jotaay bii, nañ fexe ba saxal ko, dëgëral ko. Gis nga détail yii nañ ci génn. Kenn ku ci nekk bëgg a taxaw di xool sa moroom naan waa ji fa mu nekk, waa ji kii sawara la jëm, waa ji kii dafa shirk, waa ji dafa biddaa, kii dafa tooñ, ñee di saaga ñii. Gis nga, nañ bàyyi détail yooyu. Ñun kenn atteloo ñu mbir yi.
Kenn atteloo wuñu mbir yi. Kenn ku ci sa digganteeg sa borom leer fii amu fi. Nañu kon passer à l'essentiel, xam ni ñoo ngi ñuy faagaagal. Ñun jenn jëmm lañu, jenn jëmm lañu. Te jenn jëmm bu fekkente ni am na kattan ak xam-xam, te kattan ak xam-xamam googu seetaan na ci ñu luqi bëtam, seetaan na ci ñu dagg loxoom, seetaan ñu dagg tànkam, xam ngeen ne dooleem mi ngi wàññeeku. Te ñun ñi ñëpp xam nañ ni nit dafay am ay organes yu baree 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 bare. Loxo, mais xool leen ma xikma boobu ci borom bi def. Loxo ni ko Yàlla binde bokkul ak ni mu binde bët. Wuute am na ci jenn jëmm, waaye Yàlla li mu assigné loxo mu def ko, bët du ko def. Bu bët nee loxo du dara, ku mënta gis doo dara ci jëmm ji, loxo ni ku mënta tibb doo dara ci jëmm ji, man la jëmm jooju ci problème lay dëkk, du ci jóg. Te l'islam foofu la toll, ku ne di joxoñ sa morom. Mais tant que yegguñu ci, bu ma xoolee jullit bu ma mën a deyal xool ko damay gis sama bopp, c'est parce que yow miy wax yaa feebar, mais ki ngay wax feebarul. Kon nañu gën a dëgëral lii, xam ne ñun benn rek lañu. Benn jullit bu loroo, umma islam.
Yaay ji nga xam ne bi doomam tolloo ci 4 ak 5 at la koy wax ne.
Mais benn jullit bu amee ndam, umma islam yëpp ñoo ko am, ñoo ko war a Jëpp jullit bu nekk ci barab liggéey fa ba def fa dara, loolu ñëpp a ko war a yéene loolu te bëgg ci, kontaan ko, ndokkeel ko. Waaye nañu génn ci sunu posture yi ñu nekk di joxoñante, kenn ku ci nekk di accuser ca morom, amaluñu njariñ te yóbbuwuñu fenn. Kon ñoo ngi dellu di sant bokk yi nga xam ne yépp teew nañ fi, di sant surtout nag bokki jullit yi nga xam ni spontanément la ñu dikk. Dañu dégg woote bi rek, kenn ku ci nekk bàyyi sa yitte, bàyyi sa kër, déplacé wu ci say moyen bopp boobu ba léegi nga toog fii. Wax dëgg Yàlla, loolu ñoo ngi ci am mbégte bu baax. Di leen woo ci combat yi nga xam ne ñoo ngi ciy dikk. Incha Allah am nañu réunion d'évaluation ginnaaw suba à 17h ci siège ba unité 12 pour évaluer journée bi ak it teg ci yi nga xam ne moom lañ ci war a teg, ndax combat la boo xam ne si bu perpétuel la, waxtu wu ci nekk war nañ cee nekk. Incha Allah réaction moom nekkatuñ ci, dañoo nekk ci prospective. Fi mu nekk nii décliné suñu agenda, fas yéene koo doxal, te loolu ñoo ngi ciy woo Sénégalais yépp, te ñoo ngi ciy woo yi tamit surtout kilifa yi ñu jàpp ci ngir mën ñu ko yombal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وكوامله وأوله وآخره وظاهره وباطنه، وانظمنا في سلك خير البرية سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت راض عنا ولك الحمد يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërë ngeen jëf. Dimanche bi ñëw bu dellu see.